Ginnaaw bi nga xam ne si ne suñu bënd balee jiitu waxtaanoon nañ ci duggug weeru koor wi, ataakum Ramadan, waxtaanoon ci mag ñu baax ñi fi jaaroon, bu weeru koor daan ñëw naka lañ ko daan gàttandoo, wala sax balaa daataan ñëw naka lañ daan ñaane Yàlla pour mu jotale leen ko, bu leen ko jotalee mu nangul leen. Tey nag suñu bindub tey moom mooy defal Alquran ak ñuy sa ñaari àndandoo ci sa tukki bii ci weeru koor wi. Loolu la ñuy jàngat tey, ndax xam nañ ne Alquranul Karim moom ak weeru koor dañoo nekk yaar yoo xam ne seen dañoo lënkaloo, waaye tabe ci weeru koor tamit dafa nekkoon loo xam ne si ne melokaanu yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñaar kat, weeru koor ak Alquran, lëkkaloo googu ñu lëkkaloo nekkul lëkkaloo goo xam ne si ne dafa jekki-jekki rek am nii, waaye dafa am ay branche yoo xam ne si ne yu yàgg la moom lañ am. Loolu nag buñ demee ci laay bi nga xam ne si ne moo nekk ci Suratul Baqara, dañu koy tekkil: kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun, faman shahida minkum alshahra falyasumhu. Ak laayaat yi nga xam ne si ne moo ñëw ci inna anzalnaahu fi laylati alqadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrum min alfi shahr. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jukkoo gi mu jëkkoo woon Alquran, nekkoon na ci weeru koor, waaye nekkoon na ci ludul weeru koor. Xanaa kay dafa rawati bu weeru koor daan ñëw, dafa daan gën a nafar Alquran, dafa daan gën a jàngaat Alquran, te kat moom ci moom lañ wàccee Alquran ji. Daf daan nekkoon na Alquran yoo xam ne si ne dafay dox, maanaam Alquran ji nekkoon na ci dënnam bi, mu wattu ko, mokkal ko, waaye dafa nekkoon tamit ci ay jëfam ak ci ay doxalinam ak ci ay waxam. Suñu yaay Aïcha radiyallahu anha, biñ ko laajee ne ko: waaw, yonent bi lan mooy jikkoom, lan mooy jikkoom? Daf ne jikkoom day moom mooy Alquran. Yonent bi Alquran la joo xam ne si ne daf daan dox. Loolu kat duñu bett ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne si ne mooy suñu njiit, mooy suñu royukaay, mooy ki nga xam ne si ne moom lañ gën a bëgg ci suñuy doom ak ci suñuy wayjur, waaye moom lañ gën a bëgg ci suñu bopp, ndax kat mooy ki nga xam ne si ne moom la Yàlla teg ci suñu kanam ne ñu roy leen ko, bëgg leen ko, topp leen ko. Moom kat Jibril mi nga xam ne si ne moom moo nekkoon ab sëriñam, daan na ñëw, yonent bi di tari ci moom Alquran. Année bu nekk, année bu jot, yonent bi tari ab kaamil ci ki nga xam ne si ne moom mooy sëriñam bi di Jibril. Loolu li koy tegtale mooy xadis bi nga xam ne si ne Fatima radiyallahu anha nettali na ko, daan ne Jibril day, yàlla na Yàlla alayhi salaam, Jibril day nekkoon na koo xam ne si ne yonent bi daal na gaaral ci moom Alquran ci année bu nekk, waaye année bi nga xam ne si ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatu, gaaral na ci Jibril ñaari ñaari yoon. Maanaam gaaral gëm daan gaaral ci année bu nekk, année ba mu faatoo def na ko ñaari yoon. Kooku mooy yonent bi nga xam ne si ne moom la ñu wàccee ci Alquran ba pare, Yàlla daat ne ko: laa tuharrik bihi lisaanaka li taajala bi, inna alayna jamaahu wa qur'aana.
Jërëjëf oustaz, yal na Yàlla fay yiw.
Jibril day nekkoon na koo xam ne si ne yonent bi daal na gaaral ci moom Alquran ci année bu nekk, waaye année bi nga xam ne si ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatu, gaaral na ci Jibril ñaari ñaari yoon. Maanaam gaaral gëm daan gaaral ci année bu nekk, année ba mu faatoo def na ko ñaari yoon.
Kooku mooy yonent bi nga xam ne si ne moom la ñu wàccee ci Alquran ba pare Yàlla daat ne ko: laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bi, inna alayna jamaahu wa qur'aana. Boo ko dee jàng, jàng ko ci ak dal, bul ko jàng ci ak gaawtu, xam ne ñun ñu wàccee ci yow Alquran, ñun ñoo koy def ci sa dënn bi. Loolu ànd ak loolu yépp daawul dañ moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu toll di jàng Alquran, waaye tamit di wax ñuy jàng muy dégg. Moom mi nga xam ne si ne moom lañ garantiral daan ne ko danañ la wattul Alquran ci sa dënn bi. Kon ñun ñi nga xam ne si ne ñun garantilu ñu ñun, ana ñun ak Alquran, ana ñun ak Alquran ci weeru koor wi? Kon loolu moo tax dafay jaadu ci ab jullit lu mu gàtt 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 gàtt, war naa fexe ba jàng ab kaamil ci at mi, ci jàng goo xam ne si ne dafay ànd ak teewlu, dafay ànd ak settantal, dafay ak ñu. Abu Naim génnee na xadis boo xam ne si ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge, te sanad ba nekk sanad xasan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne: man sarrahu an yuhibba Allaha wa rasulahu falyanzur fi lmushaf. Koo xam ne si ne bëgg Yàlla ak bëggu bi yonentam daf koy neex, bëgg Yàlla ak bëggu bi yonentam daf koy neex, wala dafa bëgg Yàlla, bëgg ab yonentam, na xool ci Alquran ji. Ak wax ji nga xam ne si ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, dal di ne koo xam ne si ne jàng nga benn araf ci téere bi Yàlla bi, na xam ne dana ca am benn bu rafet, dana ca am bu rafet, benn bu rafet boo xam ne si ne moo ko jëf. Waaye benn bu rafet boobu dañ koy ful ba mu mat 10. Moo tax mu ne wal xasanatu bi ashri amthaliha. Kon ku jàng benn araf ci al téere bi Yàlla bi, booba dañ la koy fulal 10. Yonent bi di kon ne di wax daan ne waxuma nga ne alif laam miim, ñu ne loolu araf la de, waaye boo nee alif laam miim, jàppal ne am nga fanweeri yiiw, ndax dañ naan alif nga am ca benn, ñu fulal la ko, defal la ko 10, nga ne laam ñu defal la ko 10, nga ne miim ñu defal la ko 10, muy 30. Moo tax mu ne laa aqulu alif laam miim xarfun, walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Xadis boobu Turmuzi moom moo ko génne.
Macha Allah, jërëjëf oustaz, yal na Yàlla fay yiw. Deuxième partie bi.
Ibnu Abdul Hakim moom dafay wax mu ne al imam Malik day nekkoon na koo xam ne bu weeru koor teroo moom day bàyyi majalis ba nga xam ne si ne ci la nekkoon daan jàngale hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci jàngale xam-xam, daal di jublu nag ci jàng Alquran fu mu toll. Ak imam Malik ni mu fokke woon sunna, nga xam ne si ne fu mu toll sunna la daan jàngale ak ci xam-xam, nee na bu weeru koor daan ñëw daf daan bàyyi lépp daal di jublu ci Alquran rek. Ibnu Rajab di wax ne mag ña fi jiitu woon ñu baax ña day ñoom dañ daan jàng Alquran ci weeru koor ci seen julliya ak lu dul julliya. Kon daal Alquran ji moom lañ daan xëye, moom lañ daan yendoo, moom lañ daan gonte, moom lañ daan fanaane. Abdurazaq di wax ne Sufyaan ath-Thawri nekkoon na koo xam ne si na bu weeru koor terootee bépp jaamu Yàlla wala lépp lu mu daan def da ko daan bàyyi jëm ci li nga xam ne si ne moom mooy jàng Alquran. Mu am ci ñoom ñoo xam ne si ne dañ daan jàng Alquran ji yépp Baqara ba Naasi ñetti yoon, maanaam ñetti yoon danañ ko def ci Ramadan bi. Am ñoo xam ne si ne danañ ko def 7 yoon. Am ñoo xam ne si ne danañ ko def 10 yoon. Qataada rahimahullah daat na jàng kaamil bi ci 7 fan. Kon li ñu wax sànq dañu jum, mooy am na ci ñoo xam ne ci 3 fan lañ ko daan jàng, am na ci ñoo xam ne ci 7 fan, am na ci ñoo xam ne ci 10 fan. Qataada rahimahullah daal na ko def moom ci 7 fan. Kon bu weeru koor ñëwee, moom daf koy def ci 3 fan. Lu dul weeru koor 7 fan la koy def, waaye bu weeru koor teroo moom 3 fan la koy def. Waaye bu fekkente ne 10 fan yu mujj yi moom ñëw na, 10 fan yu mujj yi ñëw na, moom bis bu nekk day jàng kaamil. Kon lu dul weeru koor 7 fan yu nekk day jàng kaamil semaine bu nekk. Lu dul fekkente ne weeru koor la, 3 fan yu ne mu jàngu kaamil. Bu fekkente ne 10 fan yu mujj la, fan bu nekk mu jàng ab kaamil. Kon ñu xam ne opposition amul ci diggante li nga xam ne si ne moom la Qataada daan def ak li nga xam ne si ne moom la Ibnu Rajab wax ne man qara alqur'ana fi aqalla min thalathin lam yafqahu. Koo xam ne si ne dangaa jàng alquran ci lu gën a néew ci 3 fan, maanaam settantal ga day des. Kon ñu bëgg a wax ne li nga xam ne si ne moom loolu Ibnu Rajab wax ko ak li nga xam ne si ne moom la Qataada def, jàng alquran daan def jàng alquran ci benn bis wala jàng alquran ci 3 fan, ñaari wax yooyu wóoroowuñ. Ndax al imam Ahmad dafay wax ne ndax waxtu yii nga xam ne si ne ci weeru koor la, rawatina ci 10 fan yu mujj ya, lañuy xool ci jaam bi ci jàng alquran gam koy jàng, lañ cay xool moom mooy jàng mu bari ma, maanaam mu am ci ab yiw bu bari. Ndax kat zaman la, zaman ci zaman ja la ñuy xool, ci jamono ja. Ndax xam ngeen ne bërëb dañuy rawante, jamono dañuy rawante, maanaam ci yiw. Boo demee Màkka ci masjid al haram, julli ga nga fay julli du bokk ak julli ga ngay julli feneen. Niki noonu tamit masjid nabawi, julli ga nga fay julli du bokk ak julli ga ngay julli ci beneen jàkk. Niki noonu tamit weeru koor jàng alquran da nga cey def du bokk ak jàng alquran ga nga doon jàng ci weneen weer, maanaam wala ci jeneen jamono. Kon donc ñaari wax yooyu woroo amu fa.
Jërëjëf oustaz, yal na Yàlla fay yow, macha Allah.